Mal mu nekk révélation yu ama am solo comme ni mu koy defee saa su nekk, moom Babacar Touré Kewoulo di wax si actualité. Heure bu mbir yi jaxasoo, mu daal di ñëw def ay leeral yu ama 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 am solo, ndax kat moom mi dafa nekk journaliste boo xam ne mën nañu journaliste boo xam ne la journaliste investigation la, dafay dem lëj mët mbir yi ba mu leer nañ, ñëw daat koy yaatalal sénégalais yi. Donte nag ni mu koy defee bari na ñenn si ay sénégalais ñoo xam ne nag taamuñu ko, waaye tamit nag moom boo waxee rek ñu ne Babacar Touré Kewoulo li muy wax amul ak genre yu ni mel. Waaye nag depuis ñu ko commencé déglu ba léegi daal, ñu ngi gis que ne daal révélation yu ama am solo lay def, waaye ay analyse yu pertinent, te xibaar yi nga xam ne nag daf koy joxe fu wóor la koy teg. Moo ngi noonu, moom Babacar Touré Kewoulo, ñu gën ko ràññee nag jamono bi nga xam ne kii di premier ministre Ousmane Sonko amoon na fi ay problème, surtout digganteem ak ki nga xam ne nag moo di Adji Raby Sarr. Boobee coow, moom Babacar Touré Kewoulo bi mu su duggee, mën nañ ne si la ko ñu baree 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 bari ràññee si xeex boobu, ndax kat nag moom daf fee dikk wax ay leeral yoo xam ne ñu bari xamuñu ko woon, waaye daal di dem ba nga xam ne nag fa la mbir ma xew woon lépp, mu daal di koy caméra, daal si def ay investigation, daal di ñëw leeral ko sénégalais yi ba ñu baree bari nag daal ko si ràññee, xam ne moom mii nitu dëgg la, tax ñu koy topp, tax tamit ñun ñu leen koy dégtal heure bu defee li nga xam ne nag moo di sortie, ñu daal di leen koy dégtal, mu nekk ay sortie yoo xam ne dafay ama am solo lool te dafay leer nañ. Bu ko defee ñu daal di koy teewlu. Mu ngi noonu, moom Babacar Touré Kewoulo, comme ni ñu ko waxee, ñu si bari nag ñi nga xam ne mën nañ ne ànduñoo kii di premier ministre Ousmane Sonko, ànduñoo gouvernement bi, moom Babacar Touré Kewoulo sortie yi muy def neexu leen, ba tax nag boo waxee du ñu ko teewlu wala ñu naan li muy wax amul ak lu mu la mënta wax. Waaye moom Babacar Touré Kewoulo moom, ñun li ñuy gis te di ko teewlu si moom, ma ngi def ay révélation yu ama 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 am solo. Moo ngi noonu, moo tax nag ñu leen koy faral di dégtal. Di leen jaajëfal nag bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.